Mais nag xëy na peut-être keetam la mu dem toog dugg ci ay mbiru famille. Affaire yu grave laa lay wax nii. Li mu wax jëme ci véritablement, xam nga bu demee ba tudd ci affaire de famille, ay empoisonnement yu ni mel ak yooyu, ça devient grave. Moo tax ma ne la Babacar Fall, pour man émission bi li waa ji wax da ko war ci, parce que direct la. Direct am na yoo xamante ni mënoo ko dindi.
Déedéet.
Ni balaa nga koy dindi sax nit ñi am nañ ko.
C'est vrai.
Capturé nañ ko. C'est ça le gros du problème. Mais bu démb doon tey dootul may, du may Abdou Sarr si li mu wax mu yëkkati ko.
Très bien.
J'en suis sûr et certain.
Am na solo. Ñu avancé, gis nañ aussi benn membre kiiraay boo xam ne daal dinay wax propos yu doy waar. D'ailleurs loolu sax mu ngi viral lool si xarala yu yees yi. Mu ne su amoon doom bu jigéen du ko maye Touba. Mu nekk loo xam ne ñu bëri ŋàññi nañ kàddu yi. En tout cas taxawaay bi moom xaw na des ci kën koos ñeen.
Non, réew mi daal lu ne ngay dégg. Ah. Ah, man de wax dëgg Yàlla, kàddu yi de xanaa ñu déglu rek.
Ñu déglu ko, oui.
Ñu déglu ko rek, ah. Abdou Aziz, ah, nañ déglu kàddu yi, ñu joxe ci suñu xalaat. Mbir mi moom en tout cas débat bu sensible lañ nekk fi mu toll nii.
Oui.
Waaw, débat bu sensible sax. Ñu déglu kàddu yi.
Jigéen ñi ñoo koy dund. Sànq am na ku ko wax, wax ni dëgg, jigéen ñi Touba ñooy ñi gën a sonn ci dëkk yi ci Sénégal. Kooku man dama ko yàgg a wax. Maa ngi dëkk Guédé Bousso. Ba may ñëw man di man judd Daaru Salaam laa juddoo, mais ba may ñëw di jël sama këru bopp, suñ kër gu mag mi ngi Daaru Salaam, damaa dem Guédé Bousso ci xolu Touba dëkk ak noonu. Sama morom yëpp muy man lu tax ngay dugg ay héliport ak yooyu, may leen da bëgguma dem jóge Ndakaaru di dellu Ndakaaru, xam naa Touba. Dama bëgg a dëkk ci askan wi, mais ci askan woowu ma dëkk gis naa ci dund goo nga xam ni ca dëgg-dëgg am naa yërmande, sama yaram dana daw ci jigéen ñi ni ma leen di gis li ñuy daj ci dëkk bi. Nee naa Yàlla dogal na nag, malheureusement ou heureusement, man j'ai pas de fille, mais su ma amoon jigéen, doomu jigéen moom duma ko may waa Touba. Man non, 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 c'est ce que je dis moi, parce que li ñuy daj dafa metti. Donc ndaw ñi aussi la même chose. Pourquoi ndaw ñi? Parce que jeunes yi amuñu liggéey, amuñu liggéey, commerce du liggéey.
Waa, xam nga kàddu yi liñ ci mën a déduire mooy lii ki ko wax, bul fàtte ni Abdou Aziz.
Waaw.
Kiiraay la bokk, kiiraay bu Touba ah. Voilà, kiiraay bu Touba la bokk. Sang bi yëkkati kàddu yi, li mu wax nag dëgg la. Waxuma sax jigéenu Touba, mais boo xësee ba génn Ndakaaru, boo xësee ba génn Ndakaaru, danga naan jigéeni Sénégal yëpp sonn. Jigéen fii rek la amee ya sax yenn souveraineté yi, yenn indépendance yi sax xaw a mën di dem di daan doole di ñëwaat. Mais bari na ay localités yoo xam ci Sénégal, du Touba rek de, les femmes sont traitées comme des sous-hommes, comme du ñu ay nit. Am na si ñoo xam dañ leen traité comme ay mbaam. Temps wu solu yére bu baax sax duñ ko am. Foo leen fekk ñu ngi ca liggéey ba dang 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 dang. Léegi nag pour man moom ci sens bi muy waxee mooy état na leen taxawu, jàppale leen te yombal leen liggéey bi nga xamante ni moom la ñuy def. Dafa am liggéey yoo xamante ni c'est moderne, doonatul liggéeyu doole. Te jigéen ñi boo génnee Ndakaaru njaay gi, li ñuy def yépp liggéeyu doole la. Les femmes sont tellement fatiguées. Fajar la ñuy yeewu di liggéey liggéeyu doole ba timis ñuy door a noppaleeku. Nga xëyaat nekkaat ci même routine boobu, Abdou Aziz. Loolu rek mooy doon sa quotidien. Loolu tax mu ni bu amoon doom bu jigéen du ko maye Touba, parce que gis na condition difficulté yi nga xamante ni jigéen ña moom la ñuy dund foofu. Te nee naa la daf ko yemale Touba, mais c'est partout au Sénégal. Boo xësee ba génn ci environnement yi, ay Dakar ak ay Thiès ak yooyu, boo xësee ba génn, c'est partout au Sénégal, c'est partout. Liggéey yu metti la ñuy liggéey ba pare amuñu hygiène de vie bi ñu war a am. État jàppalewu leen, joxuñu leen ay financement pour ñu liggéey, defuñ, fexewuñ dara lu leen di rendre indépendante pour liggéey bi mën a yembamaay sax si ñoom. Pourtant fii Ndakaaru jigéen ñaa ngi liggéey, jigéen ñi ñu ngi liggéey, Mais demal ci àll bi, nga xool traitement bi ñu leen réserver, ñoom femmes yi. C'est compliqué. Lii muy wax nii, boo ko dundul rek wala tegoo ci sa bët, doo ko gëm.
Mais est-ce que c'est pas une mauvaise communication à ce que mu xëy na cité ci Touba tout simplement, alors que bon, coono moom fépp la, mais dafa xaw a mel ni dafa décrédibiliser waa Touba, jigéeni Touba et tout ça? Est-ce que aussi loolu mënul indi xëy na sax ay frustration jëmale ci état bi?
Waaw, non, xëy na peut-être ci dégg-dégg bi. Nit mën na jàpp, mën na interpréter moom feneen fu mu waxee. Mais man ci dégg-dégg bi, dafa dénoncer. Xëy na peut-être ni mu dénoncer doléance su jigéenu Touba yi, ni mu génnee message bi moo xaw a baaxut. Mais man, pour man, doléance waa Touba, jigéen ñi la génnee.
Oui, ça.
Est-ce que yaa ngi dégg? Communication dafa am. Bu nit ñi jàppee ni dafa discréditer waa Touba, xam nga man moo tax man j'ai été tellement intelligent par rapport bi nga ma laajee, ma ne la du ma ko yemale rek Touba, c'est partout au Sénégal. Pour wax la ni crise bii muy dénoncer ci jigéen ñi, c'est partout. Boo xësee ba génn ci localité yi, parce que man lu mu bon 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 bon, dem naa fu bari ci biir Sénégal gi. Gis naa jigéen ñi ni ñuy liggéeyee, gis naa jigéen ñi li ñuy daj, xam naa ci lu bari. Certains mën nañ ko jàppee comme une mauvaise communication, mais moom bu génnoon di ko leeralaat, dina nit ñi dinañ xam ni ñu koy interpréter waxee wu ko noonu. Kii doléance la yor, bëgg ko yeggale en nekk membre Kiiraay, bëgg ko yeggale président de la République, wax ni jigéen ñi li ñuy daj. Déggoo li mu wax? Jigéen ñi dañu sonn, ku leen xool xam ni sonn nañ, jigéen Touba nit ñuy liggéeyee.
Oui, c'est vrai.
Kon nit ñi mën nañ ko interpréter ci beneen sens, ci bu nee su ma amoon doom du ma ko maye Touba, nit ñi jël ko ci benn sens boo xamante ni sens bu négatif la, boo xam bëgguma ci dugg. Comme nga ni man su ma amoon doom, wala par exemple nga ni man su may takk jabar du ma dem Dakar, ñu ne la lu tax, nga ni yii jigéenu Dakar baaxul.
Waaw, justement.
Est-ce que comprendre?
Oui.
Xam nga am na ñoom ci sens boobu lañ ko xaw a déggee. Nga ni Dakar, ah, jigéenu Dakar baaxuñu, nit ñi ne ah, jigéenu Dakar taxawaalu rek par exemple.
Moo tax ma ne
Taxawaalu moo tax xam naa baax li ngay laaj. Moom nag waxewul ci sens boobu. Sensu jigéenu Touba dañoo bon, waxewul foofu. Amuñu diine, waxewul foofu. Est-ce que yaa ngi dégg? Dañuy taxawaalu, waxewul foofu. Moo tax man la nag léeg-léeg nit dina wax dara, ñu am ci façon buñ koy interpréter boo xamante ni wax ji demeewut foofu.
Très bien.
Abdou Aziz, kii yebul nag Sénégalais yi.
Non.
Yebul waa Touba ba war a mën a taxaw jàkkaarloog askan wi yëpp naan jigéenu Touba baaxuñu, dañoo bon. Doléance la porté. Xëy na peut-être nee naa la communication dafa am, dañ koy jàngale. Ni mu ko génnee moo suscité cette vague d'interprétation là.
D'interprétation.
Mais waxee wut ci sens boobu ak ci domaine boobu.
Surtout dañ koy contextualiser seen communication.
Waaw.
Acca, Cheikh Bara Ndiaye moom de.